Sos ku gis làmb ju num demee, xam ne Sos dafa yeb ay supporteram. Sos dafa yeb waa Parcelle. Gis nga, Sos yebul sénégalais yi, waaye ay supporteram la yeb. Waaye mbër mu em ni Sos war a bëree bëree bu rëy, respecté ay supporteram. Naka ngay amee blessure, ñëw di saraxe sa combat ni di jaay sa combat comme si que yow sa reliquat rek moo la ñor? Sos duy xalaat lii nag, ay supporteram ñoo ci war a jël seen responsabilité. Yow yaa ngi am blessure, mais na la ko jaral ñu aj combat bi, na la ko jaral ñu dàq combat bi. Mais naka ngay amee blessure, même pas 24 heures nga war a bëree? Kooku naka ngay daanee koo xam ne dafa mel ni Ada Fass? Mel ni yow li la yow daal sa bëgg-bëgg yëpp mooy sa reliquat na nga si jot. Suuraale wuloo say supporter bu ñu la daanee naxar bu ñu war a am, lijjantiwuloo say defet, ah, lijjantiwuloo ëllëg bu ñëwee lim say defet ñu boole ci defet bii nii. Ndax nag defet bu ñu koy lim, kenn du limaale da nga amoon maanaam gàllankoor wala da nga amoon soog. Waaye mbër mu mel ni Sos war a joxe référence, am soog, nga war a toog ñu rapporter combat bi, nga ñëw saraxe sa combat nii. Yow xalaatuloo ñi nga xam ne dañ fay seen xaalis pour bëgg a gis victoire Sos, pour kontaan, pour bég, nga ñëw saraxe sa bopp nii. Mel ni yow xalaatuloo dara. Waaye man dama ne supporter mi la yàpp, waa Parcelles la yàpp, amul fulla, amul fayda. Supporter yi nag ñen ñoom nañ jël seen propre responsabilité. Bu jëree ñu bay kot kasa, ñu bay ko kot. Kii xamul boppam.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.